Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si la si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, waa SAEMS ñoo ngi waajal la nga xamante ne buñ ko defee rek banque yi foofee ca Kaolack dinañ am lu leen métti, ndaxte niki ëllëg nag la ñu fas yéene toogaanu ñaxtu foofee ca banque yi ngir rek ñu daal di leen fay seen déplacement baccalauréat. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono itam, bureau exécutif national bu syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire moo ngi fàttali nguurub Sénégal la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub activité monitoring yi ak it accord yi nga xamante ne jot nañ ko xaatim ak ñoom. Ñoom sax dàkku ñu am ab ndaje bu yaa ni ki njeexitalu weer wii la ngir rek daal di xool ananes la ñu def ba daal di tëral ay plan ngir daal di weñ loxoy nguur mu daal di àddu ci seen mbir. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Gox-goxaat yi, rawatina Conseil national développement collectivité territoriale, niki tey jii la ñu am ab ndaje bu yaa ngi rek daal di xool ananes la ñu def ba daal di càmbar koppar gi ñu ko fay def. Niki tey jii koppar gi ñu leen jox nag daal dinañ ci nemmeeku yokkute ba tax rek ña ca yëngu daal di ci àddu. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi daal dina jàpp ne nag laata njeexitalu atum 2021 lii lee di TER bi dina door ay yëngoom. Loole nag kii lee di Mansour Faye moo ko daal di xamle. Chemin de fer bi ak BRT bi itam jàpp na ne lu ëpp ci seen liggéey moo ngi wéy ba tax rek jàpp na am na ci njort lu rafet ci fànn boobule. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Foofee fa Mbuur, ñi nga xamante ne ñoom ñooy farandoo Mahmoud Saleh daal dinañ génn mer ba fipp la ñu def nag, jàppal tànk seen njiit. Jàpp na ne nag kii la di directeur de cabinet bu président de la République, ay noon ñooy jóge fu ne daal di ko ngir rek daal di tilimal deram. Loolee jàpp nañ ne nag duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar contradictoire, ñu nar a waxtaanee ci lu jëm ci wàllu coow li dox diggante jàngalekat yi ak way juru ndongo yi ci 3 weeru payoor yu ñuy xëccoo boobu ba ndëgg si. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Wax sa xalaat, lu ñuy waxtaane bokk na ci njàng beeg njàngale bi, tukki bu jaarut yoon ak itam lu jëm ci wàllu mbas mile. Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk altine, yem ak 7 fan ci weeru décembre atum 2020. Xibaar yi ñu dooree ko ci njàng beeg njàngale bi. Jàngalekat yu bootu ci SAEMS nag niki ëllëg la ñu fas yéene dem ci banque bu nekk foofee ca diwaanu Kaolack, rawatina ci banque yi nga xamante ne foofu la ñu dugal seen koppar, daal di fa xëy toogaanu ñaxtu ngir rek ñu daal di leen fay seen déplacement baccalauréat, ndaxte gis nañ ne boo ndegee si lii lee di banque yooye dañuy tennfal ci seen fànn. Mamadou Camara.
Talaata ji ci suba, ay banque yoo xam ne ñu ngi fii ci Kaolack, yenn jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci ginnaaw SAEMS nee nañ dañ fay dem def toogaanu ñaxtu. Li ko waral nag mooy koppar bi nga xam ne waroon nañ leen ko jox ci déplacement yi ci baccalauréat boobu ba léegi antoogul. Jean Amayande Diouf moom mooy secrétaire général SAEMS fii ci Kaolack.
Bac bi ak enseignement professionnel. Depuis le 16 du mois de novembre, bac bi viré nañ ko ci compte yi ci banques yi, mais banques yi nee nañ amuñu personnel pour traiter ko. Certaines banques ñii traité nañ feuille de déplacement, ñii traité copie kese. Ñun nag dañoo bëgg ñu jox ñu suñu xaalis. Copie yi nga xam ne traité nañ ko, joxe nañ ko, mais déplacement yi nañ ko traité te joxe ko, parce que moomuñu ko. Ce n'est pas normal banques yi tey xaalisu professeurs yi di ci liggéey. Te ñun loolu la ñu constaté. Boo demee CBAO, nga dem Ecobank, nga dem BHS, mais banques yooyu yëpp copie kese lañ fay. Te yeneen banques yi pourtant fay nañ déplacement ak copie. Loolu normalul, yenul maanaam. Ñun loolu la ñuy xeex. Moo tax ñu ne collègues yi nga xam ne ils sont concernés nañu préparer, parce que ñu ngi préparer benn plan d'action ba nga xam ne moom moo ñuy tax ñu revendiquer pour ñu mën ñu fay suñu xaalis. Plan d'action boobu mooy mardi bi, bu ñu toogee ba mardi incha Allah te fay ñu suñu xaalis, dañuy dem assiéger banques yi, dañuy débrayer à 9h dem assiéger banques yi.
Kàddu yooyu nag mi ngi jiboon ba nga xamee ne amal nañ benn assemblée générale rentrée syndicale, ñu amaloon ko ci lycée Valdiodio Ndiaye, teewaayu responsable SAEMS yi nekk fii ci Kaolack ak tamit teewaayu ñeent ñoo xam ne ñi ci bureau exécutif national bi la ñu bokk, ñu ràññee ci Sëwru Seen ak Tamsir Bakhoum. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara. Sowru Seen boobee nag daat na ci yëkk yéey yàbbi, rawatina ci monitoring gi nga xamante ne defoon nañ ko foofee ca Saly. Loole bokk na ci payooru jàngalekat yi ak yéextaay yu ñu daal di nemmeeku ci wàllu dossier ci administration. Yeneen i jafe-jafe gis nañ ne nag boobu ba ndegee si nguurub Sénégal dafa mel ni da leen di tànqamlu, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp ñoo ngi nasi pexe ak i tëralin niki weeru décembre gi la xool ana nees la ñu def ba daal di wañ loxoy nguur. Sawru Seen, ñu teewlu ko ci micro Mamadou Camara.
En tant que organisation syndicale aussi, waxtaan ci suñu biir, gis loo xam ne naqarlu nañ ko, muy reprise activité monitoring bi, protocole bi ñu xaatim ak gouvernement au Sénégal depuis 2018. Il faut que travaux yooyu commencé waat ko. Xam nañ li nga xam ne mooy système mu payooru agent fonction publique. Njiitu réew mi jëloon na ci engagement, te ba léegi kenn gisul benn avancé ci loolu. Gis nañ aussi que li nga xam ne mooy lenteur administrative yi. Def nañ benn atelier à Saly, conclusion atelier yi ba léegi ci tiroir la nekk. Corps des administrateurs scolaires, le corps des PCMG en EPS, def na ay questions yoo xam ne ba léegi nguur gi daf ko teg ci table bi. Wax ni rek donte nag ci pandémie la ñu nekk, xam nañ ko, mais loolu warul mun a empêcher à ce que gouvernement bi, li nga xam ne mooy responsabilité am ci kanamu jàngalekat yi, mais mu assumer ko. Que jàngalekat yooyu ñoom rek ñoo xalaatoon bi mbir mi xewee ñu ne dañuy créer un fonds de solidarité nationale jàppale ko gouvernement au Sénégal, te fonds boobu jox nañ leen ko. Ni gouvernement bi warul fàtte mukk accord yooyu nga xam ne dañ ko xaatim ak organisation syndicale yi, mais daf ko war a respecter. Buñ ko respecté, xëy na jàmm mën na am. Que ñun, au niveau du syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, ñu ngi jëm ci bureau national te dañuy taataan encore préoccupation jàngalekat yi. Bu ñu toogee ci bureau national, ñu tracé feuille bi nga xam ne mais feuille boobu la ñuy topp. Il est temps que le gouvernement mu jëf. D'accord, ci pandémie lañ nekk, wante nag am na yoo xam ne loolu loo xam ne ci lay rek lañ ciy jàpp, parce que gis nañ li nga xam ne soxal na gouvernement bi, mais daf ciy taxaw. Kon nag lii nga xam ne moo concerne le secteur de l'éducation, te ñëpp jàpp ni amul benn réew bu mën a développé te amul secteur éducation bu calme, du bu stable, mais loolu il faut que gouvernement bi xoolaat.
Lu dale atum 2018 ba négee si ñàkk, am na étude ba nga xamante ne daal nañ ko def ci wàllub yemale foofee ca jigéen ñi ak itam ci bépp fànn, rawatina ci këru liggéeykaay. Loole nag la ñu daal di nemmeeku ñàkk yemale, ba tax bureau opérationnel u suivi bu PSE daal di ci am ab njàngat ginnaaw bi nga xamante ne waa ONU Femmes daal di nañ sàkku loole. Josette Kali.
Bile jumtuwaay di càmbar lépp lu jëm ci wàllum genre fii ci Sénégal mooy fësal ni am na ay ñàkk yemale. Yooyee ñàkk yemale nga xamante ni jigéen ñi ñoo ci gën a lorule, donte ëpp nañu lu toll ci 50% goo jël ci population bi. Astou Diouf Guèye, directrice de l'équité et de l'égalité de genre.
Lu yemale jigéen ak góor ci réew mi, yaa xam ci xayma wàllu chance la wala xayma ci wàllu condition ñuy dundee ci réew mi. Mais li ñu ci jot a càmbar, gis nañu ne Sénégal def na jéego, parce que donte ne am na ay inégalité, maanaam ñàkk yemale gi fu mu sooxee, li nga xam ne moo ci des ñu dab dabalaat ko, ñoŋal ko ba nga xam ne ci secteur développement socio-économique bi yëpp jigéen ñi ak góor ñi am même chance mais.
Loolee tax sax autorités yi bëgg a sukkandiku ci bile jumtuwaay ngir lijjanti lépp lu ci ay jafe-jafe. Astou Diouf Guèye.
Également ñu fexe ba li nga xam ne jigéen ñi ñoo ciy gën a loru, maanaam ñoo ci gàllankoor yi, ci ñoom la gën a nekk, ñu dindi ko. Autonomisation de la femme, gis nañu ne loolu moo ñu mën a tax ñu am égalité, maanaam am góor ak jigéen ñu yemale ci secteur socio-économique yëpp. Mais il faut ñu yokkaat jéego yi, te pour ñu yokk ko itam il faut ñu fexe ba ku ci nekk la nga xam ne moom nga warloo ci loolu, parce que autonomisation dafa nekk lu transversal, nga indi ci sa wàll.
Ci élaboration bi le guide, acteurs yi seen bébét mooy ñu gën a nemmeeku yemale ci wàllum genre ci bépp domaine bu mu mënti doon, rawatina ci instance de décision yi.
Conseil national développement collectivité territoriale, kuréel gi nga xamante ne dafa ëmb kuréel yu nekk ci gox goxaat yi, daal dinañ ci am ab lël niki bésu tey jii, xool càmbar koppar gi nga xamante ne ñoo ngi ko fay dugal. Niki atu ren ji nag gis nañ ne am na ci yokkute ba tax ña ca yëngu daal di ko rafetlu. Loole moo ngi amoon ci teewaayu Ismaïla Marcel Koli.
Ndaje bi le dafa jóg ngir daal di càmbar ni ñuy séddalee koppar yi ñu jagleel gox goxaat yi ba bépp gox goxaat gis ci boppam. Niki at bi ñu jëmlal nag, koppar yu ñu ci def dañ ci nemmeeku yokkute bu baax a baax buñ ko mëngalee ak atum daaw. Ki xam le lu ñu mel mooy Omar Gueye, di ministre collectivité territoriale.
Daaw fonds de dotation yi 24 milliards la ak 900 millions ak 50 millions. Ren mu ngi toll ci 26 milliards ak 700 millions. Xam nga kooku am na yokkute. Boo jëlee fonds d'équipement yi, daaw mu ngi woon ci 29 milliards ak 600 millions yu tegal. Ren mu ngi ci 32 milliards ak 900 millions ak lu tegal. Kon yokkute boobu am na solo, ndax président Macky Sall man seetloo at bu jot dafay yokk dotation yi muy jox collectivité territoriale yi ngir gën leen jàppale. Bu loolu weesoo it, réunion tey bi am na solo ndax daf ñuy permettre ñu mën a anticiper, ndax ndigal bi ñuy jot ci président Macky Sall mooy balaa weeru mars 2021 jot, collectivité territoriale yëpp war nañoo jot koppar yi jógee ci nguur gi dem ci ñoom.
Yokkute bi le ci wàllum koppar nag, njiital gox goxaat yi daal di ñooñ ko rafetlu. Aliou Sall mooy président Association des maires du Sénégal.
Sénégal.
Dafa mel ni depuis daaw wala daaw jéeg ñu ngi tenir conseil bi ci lu teel, waaye ren la gën a teel. Kon loolu am na solo, ñu sant ci gërëm ci gouvernement bi, en particulier monsieur le ministre bi yor wàllu collectivité territoriale. Ñaareel bi mooy ñu ngi kontaan lool ci yokkute gi yokk ci alal bi ñuy jox collectivité territoriales yi, mu toll ci 5 milliards ci ay lim, waaye boo koy seetlu mu ngi tolloog 10 %, mu mel ni 100 bu nekk yokk nañ ci 10. Loolu ku nekk xam na ne am na solo.
Ndaje bi le nag di toll ci 30 nit ak teewoon, bokk na ci agent yu direction yu collectivité territoriales yi, waaye it ñu teewal yenn structures yi ak autorités yi yu mim réew.
Ismaïla Marcel Coly, ni ki jamono si ñuy àddu ngeen di teewlu foofee ci Assemblée nationale, jëwriñ gi la di Amadou Hott moom lañ fay daal di teewlu ngir rek daal di ko natal gafam lu mën a fas yéene liggéey ni ki at gi ñu dëgmal. Lu jiitu loolu nag, jëwriñ gi di Mansour Faye bu yor loolu lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi, moom itam daal di nañ ko fa natal li la di kopparam. Foofee la daal di porox ndolu xam le ne nag lépp lu jëm ci wàllu TER bi la dina door ay l'activité am ci ñaareelu xaaju ayu bés ci atum 2021, maanaam lu dalee ci weeru mai 2021 li la di TER bi dina door ay liggéeyam. BRT bi ak chemin de fer bi, loolu itam gis nañ ne nag lépp moo ngi yemb. Mansour Faye, ñu teewlu ko ci micro Amadou Moustapha Dia.
Incha Allah, bu neexee Yàlla, TER bi maanaam passager yi daañu ci dugg ci 2021 bi. Bu mel ne deuxième semestre mooy daañu romb mois de mai, mois de juin, en tout cas avant décembre 2021 TER bi dana daw, parce que liggéey TER du liggéey caaxaan, liggéey bu am solo la. Yoon boobu yoonu raay la, autorail bu fay daw déjà ay 160 kilomètres heure lay daw. Ensuite foofu dafa am électricité te dafa jaar ci ay gox, Caaroy fii, Kër Mbay Fall, Rufisque et cetera. Donc dafa am ñaari point yoo xam ni dafa war def ay passerelles te liggéey bi pareegul. Fi léegi peut-être 2 semaine, 3 semaine dana pare, muy Kër Mbay Fall ak Caaroy. Bu paree rek ñu commencé def ay essais, parce que train bi dafa nekk, dafa am technologie bu avancée, dernière génération. Il faut que ñu mën a def ay essais, lu ñu tuddee ay essais dynamique, pour xool signalisation yeeg xool sécurité bi et cetera. Bu gars yi defee loolu ba pare, ñu am conclusion essai yi, ci la koy tàmbali maintenant nag ubbil ko voyageurs yi, ñu mën a ci dugg jógee Dakar d'abord dem ba Diamniadio, et puis deuxième phase bu pare mu ko ne dem AIBD. Te loolu ñun gëm nañu avant décembre 2021, bu neexee Yàlla, président Macky Sall dana ko inauguré waat, dana inauguré maanaam mise en exploitation commerciale bu train express régional Dakar Bamako. Gis ngeen ni état bi ci budget bi ñu dugg def na ci 10 milliards pour ñu mën a defar lu ñu ay travaux de confortement, mooy dañ defaraat raay yi pour que train bi mën a daw ba Tamba. Bu dee ba Tamba, port autonome de Dakar aussi prévoir na def 5 milliards pour def fa maanaam lu ñuy wax benn port sec, maanaam pour wàcce fa conteneur yi. Donc bu keneen deful dara, état bi loolu mu prévoir rek mën na dawloo train bi, parce que loolu locomotive yi am na ba pare. Donc raay bi rek moo desoon pour ñu defar. Xam nga fu mu nekk nii, c'est vrai, accident yi bëri nañu. Loolu aussi il faut ñu indi ci ay jàngat yu bëri. Parc automobile bi maanaam xëy na am na ci maanaam wàll. Même bu fekkee le permis à point bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax, ñu ngi ci yoonu pour fexe ba mettre en œuvre ci 2021 bi, daañu ko def. Code de la route bu bees bi daañu ko indi. Suñ ko indee nag, nga xam ne moom jël na en charge liste donc affaire permis à point boobu, toogal waxtaan ak acteurs yi.
Di Mansour Faye, nekk jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub dem beeg dikk bi, doon dellu si ci wàllub TER bi ak it chemin de fer bi nes yi def nga mu daal di door léeg di ay yëngum. Xam ngeen ne 2 ayu bés yu jot gouvernement bu Sénégal daal dina door ci ayu bés yi la ñu génn lépp lu jëm ci wàllub xamale askan wi, rawatina janoog way taskatu xibaar yi. Niki alxames gi ñu dëgmal nag la ñuy def ñaareelu sumb bi, lu mooy Oumar Gueye mi yor kàddu gouvernement bi ak naataangoom Abdoulaye Diouf Sarr, ak itam ki la di jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mbay mi ak équipement rural. Ñoom dinañ janoog way taskatu xibaar yi. Bu ca noppee itam ki la di Abdoulaye Diouf Sarr, Moussa Balde, ñoom itam dinañ àddu ci la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub mbas mile ak it lu jëm ci wàllub mbay mi, campagne commercialisation bu gerte mi nekk atum ren ji. Loolee nag dañ ko jaarale ci stratégie de communication bi nga xamante ne nguurub Sénégal moom moo ko daal di duppee lii lee di gouvernement face à la presse, mooy janoog muy janoog 2 ay bés yu jot ak taskatu xibaar yi ngir rek lépp fay lënc lënc ci wàllub doxalinu réew mi ñu daal di ko fa taqar ñi.
Sud FM.
Ci wàllu politique la ñuy àddu, dem ba ca Mbour. Foofee farando Mahmoud Saleh yi ndey ji la ñu daal di génn, ndaw ñi, militant APR yi ak it seen am du jàmm yi, ngir rek daal di jàppal tànk seen kilifa, rawatina Mahmoud Saleh moom mi nekk directeur de cabinet bu président de la République. Ñoom nag jàpp nañ ne dafa am ay ñooñ politique yi nga xamante ne dañoo singali seen njiit nag, do ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg. Moustapha Sall.
Ñi politique fii ci Mbour di responsable yi booti ci APR, ndaw ñeeg mag ñi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jàppal tànk Macky Sall, ñoom daal dañoo taxaw neeñu rek ngir daal di aar ki nga xamante ne moom mooy Mahmoud Saleh ci ay wax yu ñu doon yëkkati di ko teg ci deram. Saliou Samb moom moo jiite parti bi fii ci commune bu Mbour.
Benn lu ñu naan motion de soutien mooy ñun waa APR commune de Mbour dañu ne ñu ngi ci ginnaaw le ministre d'État, ministre directeur cabinet du président Macky Sall, Mahmoud Saleh, di ko féddali suñu coloré en tant que doomu Mbour, en tant que membre fondateur du parti et en tant que aussi koo xam ne son excellence le président Macky Sall dafa am wóolute ci moom, nommé ko ci poste boobu. Suñu taxawaay dafa am loo xam ne moo ko motivé, mooy temps yi dañoo dégg gis ay responsable yoo xam ne intérêt yi leen tax a jóg méngoowul ak dëgg. Moo tax ñun tam ñu ne tey ñun waa Mbour, comme que ñun si ñun la soqeekoo fii ci Mbour, nekk doomu Mbour, nekk responsable ci commune de Mbour, ñun ñooy nekk def barrière xam ne kenn du ko mën a attaqué. Te di wax son excellence le président Macky Sall kontaan nañ ci moom ci lu mu ko nommé. Choix bi amul choix bu ko gën a bu ko gën. Attaqué Macky Mahmoud Saleh mooy attaqué décision président Macky Sall, te loolu du seen cër.
Mu mel ne dañuy joxante lenge yi, ndaw yi tamit daal di dagg ca lang ga ngir jëlal défense seen kilifa googilee.
Maa ngi tudd Bara Ndiaye, doon doomu Mbour, plus présentement dëkk commune bu Sessène, doon le secrétaire administratif du maire national et le coordonnateur du mouvement des élèves étudiants républicains du département de. Tey dañu fi daje woon pour benn mbir boo xam ne ni temps yëpp mu ngi lëmbee la presse nationale, muy wax ju ñaaw joo xam ne jeunesse bu département bu Mbour ak képp koo xam ne da nga di doomu Mbour rafetlu woo ko, te ñu jël ko teg ci kaw nit koo xam ne nii amul benn faute bu mu def lu dul déggal le président de la République, di liggéeyal le président de la République au bénéfice du Sénégal et des Sénégalais. En tant que ay jeunes yoo xam ne dañu dëkk Mbour, ay jeunes yoo xam ne président de la République la ñu gëm, mais ay jeunes yoo xam ne aussi dañu nekk dans la coalition de la majorité présidentielle te dëkk ci département Mbour, doon doomu Mbour, war nañu jóg taxaw jàkkaarloo ak képp koo xam ne da nga jógati ngir tilimal koo xam ne da nga dëkk ci département bu Mbour mbaa président am ci yow confiance.
Mu mel ne coow lii tax na ba ñi nga xamante ne ñooy responsable APR yi nga xam ne dañ daan toggoo jiite ne dañuy joxante loxo liggéey ngir bokk benn jëmukaay yi. Moustapha Sall, Mbour, Sud FM.
Moustapha Sall. Ku génn àdduna itam ci wàllu politique bokk na ci Matar Samb, ñu gën ko xamee ci doyen Ndiaga Samb, nekkoon itam ci ñu jiitu ci militant parti socialiste yi. Noonu itam niki tey ji la daal di génn àdduna. Ki ko xam ne di ki yor lii la di kàddu ku parti socialiste, nekk itam union régionale bu section parti socialiste bu nekk ca Kaffrine, di yëkkati njaalam jébal ko parti socialiste ak mboolem militant yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci parti socialiste. Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci liberté de presse, désinformation. Loolee nag daal dina tax ñu am ceeb lël niki tey ji, xool ana nees la ñu def ba daal di fexe moytu lépp lu jëm ci wàllub xibaar ya nga xamante ne wóorut, ñu duppee ko fake news. Loole fondation Frédéric Naumann moom moo ko daal di amal forum niki tey ji. Marie Rosalie Ndiaye.
Ak lu ñu duppee ci jamono ji citoyen média, képp ci askan wi mën na woowee boppam taskatu xibaar, di wut ak a wasaare ay xibaar. Lu ni mel di gis-gisu ministre conseiller El Hadj Hamidou Kassé, muy xamle ne amal ci ab régulation dafay jafe.
Le monde du journalisme est aujourd'hui envahi par ce
Mbirum tas xibaar daf di loo xam ne ci jamono ji lu bari da cee rax, ndax nit ku nekk fa nga ne boo yoree ab téléphone mën nga créer sa compte Facebook, créer sa compte Twitter wala Instagram, di ci wasaare ay xibaar te sax doo taskatu xibaar. Loolu la ñuy wax émergence du citoyen média. Mu mel ni nag amul lenn loo xam ne rek mën na réguler phénomène bi nga xam ne tey ji moom mooy lajal liggéeyu taskatu xibaar yi.
Média citoyen ou du citoyen média.
Tax ba ci jamono ji lu ñu duppee fake news, yu wasaare ay xibaar yoo xam ne duñu dëgg, lëmbe àdduna si sëpp. Ci gis-gisu njiital fondation Friedrich Naumann, ñëpp dañoo am wàll ci mbir mu ni mel.
Il y a certainement une responsabilité de.
Phénomène bi, taskatu xibaar yi dañ ci am responsabilité, te responsabilité bu njëkk ci ñoom lay jógee. Nguur gi tamit am na ci responsabilité, waaye mbirum éducation da cee am solo te faw ñu bàyyi ci xel. Moo tax nag mu doon ab responsabilité partagée, maanaam ñu bëri dañ ci am wàll.
On doit adresser pour traiter Ce problème.
Ngir indi ci saafara, faw ñu amal ab régulation te it dugal ci wàllu yoon, bu ñu sukkandikoo ci ministre conseiller en communication bu présidence, Seydou Gueye.
Li nga xam ne am na solo mooy presse bi am nañu métier bu bees boo xam ne aussi ñu koy wax fact checking, mooy wóoral ay mbir balaa nga koy jébbal. Ñu ngi làmbatu ndax ci législation la ñu koy jaarale, maanaam ay loi, ay tere ak ay daan, wala ndax ci régulation, waxtaan wu gën a yaatu, wala ndax lu gën a yaatu loolu lay doon.
Jamono ji nga xam ne nag lu ñu duppee numérique, maanaam xarala yi, dañoo am doole lool, Fondation Friedrich Naumann mi nga xam ne moo sabab bi le forum ñu doon waxtaanee liberté de presse ak désinformation, bëgg na xeex li ñu duppee fake news, ba tax mu taxawal programme bi di ko wëyal ci 80 dëkk ci àdduna si sëpp.
Comité national bi jóg ngir rek daal di xamale lépp luy jëm ci wàllu badminton, niki tey ji mu ngi nekkoon foofee ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Foofee daal dinañ fa door li leen di tàggat titulaire yi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu discipline boobee ci wàllu tàggat yaram. Toll na ci 15 ya nga xamante ne ñoom ñooy doon relayer fii ci région yu Sénégal. Ñoo ne ñu teewlu kii di Antoine Diandi ci micro Yves Tendeng.
Badminton benn façon wure la boo xam ne raquette la ak benn volant bu ndaw boo xam ne ci terrain yu nekk dinañ ko mën a jouer. Li ñu commencé mooy tàggat ñiy tàggataate, c'est-à-dire les tuteurs ak ay enseignants. Enseignants yi ñooy professeur d'éducation physique yu nekk ci école yi. Ñoom la ñuy jox xam-xamu naka la ñuy transmettre badminton. Badminton jeu bu si jeu bu ludique nañu jàngal xale yi naka la ñuy pratiquer badminton, parce que badminton dafa nekk ci 35 disciplines yoo xam ne dañ ko retenir pour Jeux olympiques yi. Te nguuru Sénégal daf ñu jox mission nañu dem leen développer badminton. Donc dañuy commencé wuñu Dakar, foofu la ñu installé, mais dañu bëgg a dugg ci région yi, dugg fu mu gën a xóotee ci village yu Sénégal yi, parce que dañu ne ñi nekk Dakar ak ñi nekk ci biir région yi am nañu ñoo war a yegg yi am même droit. Donc fédération mondiale jagleen nañu matériel. Matériel boobu du yem Dakar, day dem ba ci fu mu gën a sore ci Sénégal, parce que ñëpp am droit jouer badminton. Te gëm naa ne ni ñu commencé nii di tàggat enseignants yi, di dem en retour di tàggat gune yi, fileeg diir bu gàtt dinañu am ndam ci lu ñu bëgg a def.
Xanaa université bërëb la boo xam ni am na yi jumtukaay ak mbir yoo xam ni tax na développement bi dina gën a yomb.
Waaw, chance boobu la ñu am. Université am nañ fi ay installation yoo xam ne yu mucc ayib. Donc fii dinañ fi organiser ay tournois, dinañ fi tàggat ay universitaires. Te ci programme fédération mondiale am na ay programme universitaire yoo xam ne di nga am lijaasa yoo xam ne ci badminton la jóge, en plus de ce lijaasa académique. Donc di wax rek que mu doon Dakar, que mu doon Ndar, que mu doon Ziguinchor wala Tambacounda, fépp la ñu bëgg a wasaare connaissance su badminton.
Le contradictoire. Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon, ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree, altine ak àjjuma.
Contradictoire, ku njëkk ki di maître Massokhna Kane, ñoo ngi waxtaanee la nga xamante ne moom mooy 3 weeru payoor yi nga xamante ne daal dina jurub coow diggante jàngalekat yi ak way juru ndongo yi. Ñu teewlu ko ki la di Aïssatou Gueye Ba.
Maître Massokhna Kane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaay président bu SOS consommateur. Di fàttali rek jafe-jafe wala sax xëccoo bi amoon diggante école Dior ak parents d'élèves yi fa nekk tey jii. Ndax jàpp nga ne parents d'élèves yi li ñu bañ fay li nga xamante ne moo di scolarité mois d'avril, mai ak juin, ci yoon lañu nekk?
Ñoom ñoo nekk ci yoon, te yéen seen bopp xam ngeen ko, état bi xam na ko, ministre yi xam nañ ko, mais ñoom ñoo waroon jóg ni leen arrêté leen li ngeen di def, parce que jaaduwul te jubul. Nit bu fekkee ni da nga may jàngal ma di la fay, boo ma jàngalul mais waroo ma fayeeku. Mi ngi mel ni nga dem ci restaurant boo xam ni fa nga daan lekkee, ñu ne la Covid 19 bi tax na restaurant bi tëj, ah lekkee wuloo fi, waaye foog nga ñëw fay. Loolu fuñ ko wekk? Jubadi dong la. Jubadi ak jaay doole, chantage. Yàgg nañu def ay chantage, ça fait plus de 2 ou 3 mois maintenant qu'ils font chanter les parents d'élèves. École Dior dañu am courage ak détermination, moo tax ñu dem tribunal. Mais parents d'élèves yépp kon ñoo waroon saisir tribunal. Mais imaginez bu fekkee école bu nekk, association parents d'élèves bi dañuy dem tribunal, saisir tribunal, Fay ay frais de justice, fay avocat pour ñu jël benn décision pour seen école. Mais du jeex, procédure du jeex, parce que Sénégal yëpp la concerné. Boo demee ci région yi, c'est la même chose. Dañuy noggatu, dañuy foqati ci xaalis parents d'élèves yi seen poche, di leen chantage ni leen bu ngeen joxewul du ngeen fay seen inscrire. Am dañ leen dañuy ñëw pour inscrire seen doom, ñun leen waaw, dem leen fay 3 weer yooyu ba pare ngeen soog a ñëw inscrire. Ñu dem fay 3 weer yi, ñëw ñu ne leen place amatul. Loolu jaadu na? Loolu jubadi mën na ko paas. Te loolu école bu mag moo ko fi def, benn préfet moo ko fi def ci école. Te parents d'élèves bi bu ñu defoon manifestation, bu ñu ñëwee duñ tudd turu école boobu ak turu préfet bi. Loolu dafa jubadi, mënu ko passé. Te autorités yi xam nañ ko, xam nañ bu baax ni ñii ñoo newul ci dëgg. Waaw, lu tax ñuy seetaan?
Kon da nga jàpp ne jamono ji autorité yi wala sax tutelle bi dafa war a rek am benn rôle bu mu si jouer, lu ci mel ni rôle d'arbitrage.
Xam nga, école privée yi ñoom entreprise privée la, mais constitution bi ak loi ñoo leen boole ci njàngale mi, ci éducation. Mission éducation, mission de service public la, mais loi bi ak constitution dafa wax ni nañ ci boole école privée bi ci mission bi. Loolu tax état bi moo leen di contrôler, et dañu wax sous l'autorité et le contrôle de l'état. Donc état bi moom mooy contrôler, mooy jox ay agrément, ay autorisation d'ouverture de ces écoles, moom moo leen di jox subvention ci xaalisu réew mi. Donc loolu moo tax état bi moom moo war a contrôler. Bu fekkee ni lii am na, daf leen war a woo, vérifier ndax ñi jàngale nañu wala déet. Ñëpp xam nañu jàngale wuñu. Am na quelques écoles yoo xam ne nañ jàngale nañu, indi firnde yi. Bu fekkee ni dañuy yónnee ay cours wala ay devoir en ligne simplement parce que am na ñoo xam devoir rek la ñu yónnee, loolu du jàngale. Jàngale du yónnee devoir rek. Donc état bi moom moo war a jóg régler problème boobu. Du problème boo xam ne justice la, mais état amul droit problème bu mel ni mu toog naan leen dem leen ci tribunaux yi, wala mu leen di wax naan dem leen négocier. Yow sa famille, yow père de famille, bu fekkee dafa am histoire ci ñaari membre famille bi, da nga leen di woo, taaj leen. Ki ci newul ci dëgg nga ni ko: ah diw, newoo ci dëgg, arrêté li ngay def, mu arrêté ko. Autorité boobu la ñuy xaar ci état, te état daf ko war a def parce que jot na. Ça fait des mois ñu ngi maltraité parents d'élèves. Am na parents d'élèves yoo xam dañu dem, li ñu leen di laaj mënuñu ko fay, dañu taxaw di jooy seen kanami doom. Loolu jaadu na? Loolu ñaawul. Ngay jàngalee moral te yow doo def moral bi, doo ko appliquer sa bopp, yow sa bopp. Donc loolu war nañ ci jox, chef d'état bi war na ci jóg, ministre yi war nañ ci jóg. Te itam fi ñu koy gën a séntu mooy chef religieux yi, moo xam mooy musulman, moo xam mooy catholique yi, monseigneur, ñu ñëpp ñëpp ci war a wax. Lu dul dëgg, loo xam ne li jaaduwul, wekkuñu ko ci dëgg, wekkuñu ko ci dara.
Ngi lay jaajëfal bu baax ci say kàddu, maître Massokhna Kane.
Merci madame, merci madame Ba.
Suñu ñaareelu gan di Yvette Keita Diop, mu nekk itam secrétaire général bu jàngalekat yu nekk ci privé. Ñuy àddu ci fànn boobu ba néegi si ñu teewlu koog Aïssatou Gueye Ba.
Madame Yvette Keita, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay.
Yow yaay secrétaire général syndicat national des enseignants des écoles catholiques du Sénégal. Différend bi am wala sax xëccoo bi am diggante école Dior, parents d'élèves ak école yépp sax de manière générale. Tey jii lan nga mën a analyser situation boobee?
Waaw, dama ne sama wax waru ci woon sore sax en tant que syndicat, d'autant plus que je suis syndicat du privé catholique, mais comme intersyndical bi man dañ ma jox kàddu may wax ci seen tur, mun naa cee wax rek ndax ñoo bokk biir kër gi. Dama ne wax ji mënoon naa bañ a toll fii ndax dañoo bokk yoon, yàgg ànd. Seytaane waruloon dugg seen diggante, te gis naa ne problème école Dior bi seytaane dugg na ci bu baax a baax a baax a baax. Buñ leen mayoon ñoom rek ak seen sago, parents d'élèves yi ak direction ba dinañu waxtaan ba trouver consensus, ndax patronat privé laïque catholique franco arabe ak parents d'élèves yi, ñetti entité yépp dañoo lëkkaloo signé benn protocole boo xam ne dañu bu ubbi waxtaan ci problème bii, maanaam scolarisé yi. Buñ ci waxtaanee, dañu bëgg ku ci toog waxtaan ak sa direction d'école nga trouver consensus, xam naka nga koy fayee ndànka ndànka wala naka lay demee, noo ko mëne, ku nekk nag noo ko mëne, ndax ku nekk ak la nga fanaanoo, ndax du parent d'élèves yi rek impacté, du parent d'élèves yi rek sonn. Enseignants yi parents d'élèves lañu, chef de famille lañu et famille élargie war a soxla seeni salaire. Enseignant bu amul salaire am tey nga ne ko di nga dem liggéeyi, ndax yow sa doom di nga sa xel dina dal ne ka nga ju dénk sa doom dina fa jàngale lu mu xam moom ca boppam? Bu ay doomam amuñu lekk, amuñu naan, jàngiwuñu, nu mu leen di def? Amul lu mu leen faje, nu mu leen di def? Xam nga loolu yëpp lu mat a seet la, waaye buñ ko xoolee benn boor rek day métti, ndax impact bi fépp la, ñëpp a sonn. Waaye bu ci seytaane duguloon, wax ci kon jeex na bu yàgg, fay na bu yàgg.
Kon nga jàpp ne jamono ji waxtaan sax mënoon na am seen diggante ba yëf yi mën a réglé wu.
Bu baax, mënoon na réglé bu yàgg, waaye nag moom mu ngi noonu, samba boy yi ci dugal seen loxo, ndax ku nekk da nga am foo war a yem, ku nekk am loo lijjanti, ku nekk am sa chasse gardée. Waaw, ndax man mii di wax, li ma la wax ci njëlbeen mooy man xeex travailleurs yi, jàngalekat yi mooy sama yoon, mooy suma war lu ma war a xeex. Waaye ku ma dégg may wax ci neneen, du ma ca wax lu ëpp mucc ayib, lu ma ci waxul lu mucc ayib, du ma ci wax leneen, du ma ci def safaan daal. En tant que syndicat du ma ci def safaan.
D'accord, nga ñëwaat tuuti ci pexe yi ngeen war a sax tëral ngir rek éviter lu mel ni di am.
Pexe yi mooy xanaa dorénavant buñ ci tolloo, xanaa école parti bu nekk seet nooy def ak say parents d'élèves pour am pour lu mel nii bu ne lii ubbi na bëti ñëpp.
Ubbi na xel yi ñëpp pour ñu mën a préparer la ñuy def pour gérer école yi, naka la ñuy def ci relation yi ak parents d'élèves yi.
Protocole d'ouverture daal, accord protocole.
Waaw, accord yoo xam ne bu li mel ni amatee, ñu xam ne ñuy def, ku nekk xam ne ngay def. Ndax wax dëgg neex yàlla, bu ñu buggee dóor ci kaw nit ñi rek ne joxe nañ 3 milliards, jox nañ leen, jox nañ leen. Wax dëgg neex yàlla, li ma ci wax dafa bare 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 ba bëggatuma cee wax. Ku nekk xam na lu ñu am, école bu ne la mu am, élève ba ne bu nekk la ñaata la ci am. Kon nag wax ju bari def cee matatu la tàllal. Fajoon na, bu doon faj na, am na lu mu faj ci biir kër gi, kon kenn du laaj kenn scolarité.
Yvette, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa intervention.
Jërëjëf, jërëjëf.
88 lay doon 628 98 98. Njàng beeg njàngale bi, mbas mi ak it lu jëm ci wàllu tukki bu jaarut yoon. Foofee ca AIBD teg nañ fa lu toll ci juróom-ñetti policiers yi nga xamante ne dañoo bokk ci réseau ba nga xamante ne dañuy jaarale ay nit foofee ñu dem ca biti réew te teguñ ko ci yoon ak yeneen yu demee noonu la. Ban jàngat ngeen ci am ci 88 628 98 98.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee. Ki la rekk xam li ci wéet way wéet.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Guy Marius Sagna numéro 2 la de.
Aha, Serigne Mor.
Porte parole Abdou Karim Xorom Xaax. Birama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mor Niang.
Di ñaan rek réew mi suñu borom mi yore jàmm te doyul ko dara, yàlla doolu ñu jàmm.
Amiin.
Xam nga li ma la wax ci mbëkk mi, amul ma Samba, amul ma Demba. Président de la République waxul ci xale yi, mbëkk mi du fi jóge. Man maa la ko wax te bindal li ma la wax nii. Man du ma wax, man Senghor fekk na ma fi te ruus naa wax lu dëgg mukk bay laa yomal xiyaamati, te man maa moom sama bopp, c'est indépendant. Fii ak waxuñu ci xale yi liggéey, xanaa jaay géej gi ba mu jox tàkk. Emploi yi, gis nga yow, ñu ngi nii yokk nañ courant bi, yokk ndox mi, te signalé wuñ ko fenn ba léegi, signalé wuñ ko. Ndox mi yokk na, courant bi yokk na. Ñu léegi nga ne restez chez vous, nit ñi toog seen biir kër, ngay coupé courant ca poto ba, gor yu bari coupé nañ seen courant ca poto ba, Birama. Coupé seen ndox mi, nit ñi bëgg a dee, Sénégal yi di bëgg a dee, coono bi di leen bëgg a rey. Yow foo toll ngay wax affaire yi, xale yi toog leen seen kër, nangam nangam. Xale fan la ñuy toog? Fan la ñuy toog? Doo leen wutal liggéey. 1 million de emplois yooyu waxoon ñëpp, gis ñu ci dara, gisuñu ci dara. Dañ ko wax président mu dégg ko. Li ko intéressé moom xam na ko, mi ngi nii. Gis nga mburu ko soow, gis nga ni mu leen boole, ñu ngi leen xont ñoom ñëpp, ñu ngi leen ruggee na gafaka, ña ngay lekk ka naan, bàyyi askan wi leen fa leen di bëgg a dee. Askan wi xaar nee na jàng rek a mën a way ay biir meer mooy ndaanaan ku jëloon xale yi yoon leen, waaye ku ci sa doom bokkoon, billahi Birama, da nga xam lan mooy ak njuréel. Sénégal yi booy sonn nañu te xamuñu fuñ jëm, dañoo jaaxle. Jàng bu am bac plus 12, munoo fexe ba xëy fenn. Bu ñu leen recruter fii ak nekkoo politicien, amuloo branlo, amuloo ku la lonk ci kaw dugal la ci biir gouvernement bi, yaa ngi taxawaalu. Booy yëpp dañoo jàng léegi. Bu njëkk dana wax ba illettré njànguñ defuñ dara, mais waxuñu dëgg. Booy yi ay jàngkat la, ay bac plus 12 lañu am. Kenn fii kenn niilu fi. Nañu dimbale xale yi te indi programme ndaw ñi. Nit ñi béy guddi di béy bëccëg, te bàyyi mbay ñetti weer, mbay ñetti weer mu téye kër. Birama.
Aha, sëñ Mor.
Honorable la.
Aha, jërëjëf. Jërëjëf Serigne Mor Niang ca Mbacke Bari. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Di leen ziar.
Delloo ziar, yokkal kàddu gi.
Waaw, maa ngi wax rek ne ci wàllu mbas mi moom, dama jàpp ne bu nu góorgóorloo ci surtout élèves yi, parce que li ñuy wax ci lu bëri bëri mooy élèves yi ñu bëree bëri du ñu takk masque te amuñu masque. Dama wax nag ci ñoom la walla élèves yi ñoo ko dul takk. Keroog nag daje naag benn xale, ma ne ko: "Ana sa masque?" Mu ne ma: "Mu ngi sama saak." Ma ne ko: "Gis na takk." Waaye li tax ñu war a delloowaat masque yi mooy que deuxième vague bi ñuy ragal. Donc ñu war a gën a góorgóorlu, xam ne ñin ñi it ñooy gën a aar seen bopp.
Waaye ginnaaw masque yi, Yàlla subhanahu wa taala, nanu delluwaat ci Yàlla comme niñ ko daan waxee. Ñu ñaan Yàlla mu teggil ñu lii, ndax fëgg nañu bunt yépp nag. Wa qariya babal xayri ya rabbi lam yufid lizaaka sarraf naa nahu babika wijhati. Loolu la góor ga waxoon ca peste ma. Tey mbasami ne ba léegi ñu ngi fëgg bënki bënt tubaab rek. Nañu raxasu, nanu dandante, nanu def li baax na de. Waaye mbas moo xamante ni tabbi na ba pare, li ko fi nar a dàq du rek nañu tànnante. Ñaan Yàlla mu teggil ñu ko fii te ñu yërëmante, ñu yërëmante. Ñi jiitu nañu yaram yërëm ñi ñu jiite, ñi am nañu yërëm ñi ñu tane. Looloy tax Yàlla yërëm ñu. Irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama. Wasalaamu ala man ittabal huda.
Jërëjëf Jibi Sow, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Birama Ndiaye.
Waaw, Maar Amérique.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Socé ak Papa Laye Alsane ak waa kër gi yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay, Maar.
Birama.
Waaw.
Gis nga affaire mbas mi. Su ma sañoon, gouvernement Macky Sall dana ci def ndànk. Parce que dañuy booy diir mbagg, da ngay seet koo tollali mbagg nga diir ko ay mbagg. Mais tubaab yi muy topp, culture tubaab yi ak culture africain yi bokkuñu. Te bu fekkoonte ni mbas tey jii dañu waxoon ni ci air bi lay jaar, nit ñi di ko noyyi, kan ma xam ni jamono bi mu amee léegi tàngoor yi jëlee na ko fi. Kon tey ji bu ñu waxee, bu ñu demee ba ñu naan mbas mi mi ngi Sénégal, dafay mel ni dañ ko faa indi. Parce que Sénégal décret bi nga xamante ne naaj bi yor na ko ak tàngoor yu naaj bi tàng, mbas bu nekkee ci air 24 heures bu ko defee day dem yoonam. Ñun nag, ñun Sénégalais yi nekk Sénégal, ñu ngi appliqué léegi état bi wax, ñu ngi takki masque, mais mënuñoo dëkk ci takki masque, liggéeyuñu, fayuñu luyaas, suñu commerce doxul, xale yi mënuñoo dem, mënuñoo dikk, nga bëgg cee boole di def couvre-feu. Ci kaw couvre-feu boobu ay nit ñi ngi jaar ci suuf di dugg ci magasin jaambur yi di ko dajji di ko jël, te kenn kenn waxu ko. Kon Macky Sall li muy digal Sénégalais yi na leen fekk ci li Sénégalais yi bëgg, na génn budget jàppale askan wi ñu mën a joxe dépense, mën a fay seen i luyaas. Parce que kenn kenn nangu la bañ a takk masque, mais mënoo takk masque suba ba ngoon jot. Soo ko defee da ngay am problème cardiaque, dootoo noyyi, te nit ki bu demee ba noyyi mën na am infect. Seen vaccin yi tubaab yi dafa bëgg ko indi Afrique, moo waral ñu naan dañuy indi deuxième vague. Deuxième vague moom mooy lañ nañu xeexal Sénégal ñun ñëpp, nañu bàyyi affaire APR, affaire PDS, affaire réew mi. Mbas mi pour ñëpp la, nañ waxante dëgg. Macky Sall li mu bëgg kenn du ko def. Sénégalais ñu ngi takk masque, ñu ngi def lépp loo nga xamante ne wax nañ ko.
Jërëjëf Maar woote ca Amérique, ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Birama.
Waaleykum salaam. Souleymane.
Waaw, man la Souleymane, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah.
Waaw, bëggoon wax ci sujet yi rek.
Waaw.
Donc di commencer di wax ni maître Massokhna Kane bi ñu dégg léegi muy wax, mais vraiment wax na dëgg, dëgg bu wér këng la wax. Waaw, état bi moo waroon jóg ci sujet bi depuis bu yàgg, mais ñu bàyyi muy traîner ba tey. Donc bëggoon wax aussi ci affaire bi amoon aéroport AIBD là. Donc bon, kooku warul, franchement warul jaaxal kenn quoi, parce que gis nañu dëkk bi nu mu mel depuis 2000 ba léegi. Après la première alternance ba léegi, bon, ay problème corruption ngay dégg, ay luubal fii à gauche à droite. Donc dafa dem ba finalement koo gis rek mu nekk ci benn poste, bu fekkee mën na fa am dara, mën na fa am muccaat, noo def mu jéem a tëral ay affaire moom it pour jéem a voilà. C'est pas normal, mais bon, c'est comme ça malheureusement. Donc ku nekk da ngay jéem a fi nga toll, jéem a def benn affaire bi nga xam ni di nga ci am ay revenu quoi. Malheureusement yàpp ki lañ ko jàpp parce qu'il y a eu des contrôles, mais contrôles yi bu amee, bu ñu yóbboo dossiers yi ci kaw, dañu war sanctionner, mais souvent dossiers yi même au plus haut niveau sax gis nañu bon président moo ci teg loxoom, ah voilà. Donc ça c'est un trafic à petite échelle, mais yu gën a grave mi ngi am ci kaw malheureusement. Maintenant pour wax ci njàng mi ñu ngi seetlu depuis temps yëpp la ay parents ñi ngi woote ci région yi, am na ku woote woon Xombol di wax que collège ba fees dell ak élèves. Tey Saint-Louis dégg nañ fa benn école mi ngi fa xale yi, école yu ndaw yi, ay primaire, ay collège, xale yi dañuy toog ci classe bi ngay gis ñu gis asamaan bi parce que amul plafond. Te pourtant gox yooyu ay Saint-Louis, partout des régions là, y a des Gouverneurs, il y a des préfets, il y a des élus locaux, il y a des maires. Mais ñooñu nañu dem ci terrain bi xool nekk ci classe yooyu, xam nga. Et puis dëkk yooyu am na ay entrepreneurs, ay maçons, dégg nga, ay entrepreneurs de bâtiment ñu mën a defar classe yooyu. Am na ay menuiserie métallique, menuiserie en bois, mën a defar ay table banc, dégg nga. Déjà loolu rek pour réfectionner, mettre à niveau les écoles au Sénégal rek jox na les entreprises locales des projets de sur 2 ans.
Jërëjëf Souleymane ca Paris. Ñu daal di jël keneen. Njàng bi ak njàngale bi, mbas mi ak it tukki bu jaarut yoon. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mr Birima.
Aha, Diop.
Diop, na nga def?
Sant, alhamdulilah Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal.
Ñëpp a ngi lay fay.
Bon, bëggoon a àddu rek ci affaire mbas mi, mais Birima, liñ naan on peut pas vouloir une chose et son contraire. Xam nga, président daf ne woon il faut qu'on apprenne à vivre avec le virus. Bon, ba nit ñi bàyyeeku, nit ñi bàyyeeku, ñu organiser fa ay màggal, organiser fa ay gàmmu, ay mbooloo di daje. Boobaak léegi mbooloo yaa ngi daje un peu partout. Ah, ñu jekki-jekki commencé naan deuxième vague, deuxième vague, deuxième vague. Même président sax keroog ci cérémonie mbirum Pape Bouba Diop, gis nga sax moom, au lieu que mu joxe le bon exemple, mi ngi doon nuyu le jeune Diop là, mais kooku daf ko jox ko loxo ba nga ko loxo. En tant que président sax, yow ngay dem bay def loo xamante ne sax benn xale mi ngi lay wan sawaay. Ah, xam nga yooyu sax dafa ñaaw. Ñoom seen bopp ñoom ñoo respecté wul mbir mi. Bu ñu ko respecté woon nañ mu waree depuis le début, gouvernement jël ay responsabilités am ne benn cérémonie boo xamante day indi ay rassemblement du fa am, nit ñi lañ leen takkat, nañ respecté mesures barrières yi. Kon bu boobaa kon problème du ñu ko am, ndax affaire bi ni mu mel en Europe ak feneen melu ko en Afrique. Léegi nag man, pour man, dama gis ne bi ñu waxee affaire vaccin ba léegi ci lañ commencé indiwaat affaire deuxième vague pour jéem a tiital nit ñi. Te vaccin yi fii en Europe, y a des fronts anti vaccin: Italie, France, Allemagne, Angleterre yëpp y a des fronts pour anti vaccin. Donc nañ def beaucoup attention. Man dama yaakaar ne loolu moo tax pour valider vaccin moo tax ñu bëgg a tiital nit ñi, parce que affaire bi ni mu mel Europe melu ko Sénégal. Beneen bi aussi mooy élection yi ñu bañ a organiser, bañ rassemblement, bañ marche. Loolu moo tax ñu bëgg a tiital nit ñi ci affaire deuxième vague bi. Nañu organiser élection locale yi moo gën, bàyyi njuuj njaaj yi ñuy def ak complot bi pour bañ a organiser élection yi. Loolu rek la, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf Diop wootee ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98.
Man ak ma noppi di ko wéy, man ak ma wéet te xel mi du dem ci moom, man ak ma julli te du ma ñaan, jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Hadj Ibrahima Ndiaye, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah Malick.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax. Man daal Ibrahima, ci ñaari point yi gàtt rek, ngir Yàlla yonent ba, gouvernement Macky Sall nañu bàyyi ñu liggéey li lay waru si lu ma ñaan askan wi rek, nañ takk seen i masque. Mais Burama, Man ne lu ma jaaxal man Burama, man fu mu wax yow nii ba léegi ci ni Burama, bu fekkee maanaam corona lu lay jàpp da ngay sëq sa yaram yi tàng.
Malick.
Burama, kon Sénégal yi corona nañ. Li lay war a nañu bàyyi ñu liggéey ngir Yàlla, ñu citoyen, ñun maanaam ñun nga xamante ñu nekk ci suuf, nañ ñu bàyyi ñu liggéey, nañ ñu bàyyi ñu liggéey, nañ ñu bàyyi ñu liggéey.
Def
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aha, ñu fekk ñu def mesure yi rek. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Aliou Diouf Paris.
Aliou Diouf Paris, waaw.
Bon, bëgg a njëkkee si affaire mbas bi quoi.
Waaw.
Diop, lu mu wax noonu dëgg la de. Feebar bi nu mu mel Afrique melu kii melu ko fii Europe. Europe moo gën a garaaw. Gis nga seen nouvel ordre mondial boobu. Moom lañ bëgg a kii, vaccin bi lañ bëgg a forcer nit ñi rek. Nañ def très attention nag. Waaw, affaire professeurs yi nag. Nañ seen indemnité nañ leen ko fay. Parce que Macky Sall mu ngi jox, mu ngi yokk budget gars yi nga xam ne institution yi nga xam ne amul benn njëriñ, comme bu Idrissa Seck bi. Kon nañ leen fay lu ñu leen war a fay, nañ leen ko fay bu mu jeex tàkk. Amul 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 naan ay kii dañ leen di baal ak wala dañuy xaar. Nañ respecté seen engagement yi ñu defoon depuis 2018, nañ leen ko fay.
Parce que am na xaalis bu muy jox politiciens yi, kon amul xaar na fay. Waaw, damay dégg toujours nag ñu naan nañ ñaan tey, nañ ñaan pour mbas bi jógee feeg yooyu. Alxuraan lu mu mënoon ba léegi mën mu ngi fi de, araf yi changé wul, mais gémmiñ yu am barke moo fi manqué. Di gëmloo nit ñi ay aaya alxuraan, di défendre koo xam ne affaire corruption yooyu mën na ñàkk quoi. Waaw, vraiment Sénégal dafa mel ni dëgg daf fi xaw a tumuranke. Man de vraiment du ma tiijaan, mais maam Abdou Aziz Sy, man jooy naa ko man personnellement quoi. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Aliou Diouf ca Paris, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama.
Waaw.
Gora Baye Fall Kër Sega di woote Diourbel.
Kër Sega, waaw Gora.
Ñu siyaar ñëpp di ñaan seen ndox wala yàgg siyaar waa Daaru Jóob Kër Saar fekk ñaa ñu ngi di wax ni Birama, mbas mi li ñu ci président wax dafa yomb, mooy takk sa masque booy dem ci vente ci public yi, mel ni marché yi wala garage yeeg yooyu. Waxuñu la boo nekkee sa néeg takkal wala boo nekkee sa kër takkal, waaye comme da ngay dem di jaxasoo ji ak ñoo xamut, bokku leen fu ngeen jóge, ñun la takkal sa masque bu jóge foofu, loolu xel nangu na ko. Te it lu woyof la. Birama, bi ñu defee fii confinement kii bi, couvre-feu bi ak état d'urgence bi, nit ñi ñoo doon ñaan pour ñu bàyyi leen ñu jël seeni kii matukaay, ñu defal leen ko. Yàlla dogal na nag affaire bi mu ngi yéeg tel, te itam mbir mi de mu dafa doy waar, ab wàllem dafa gaaw. Kon lii de yomb na, nañ ci góorgóorlu rek, nañ ci góorgóorlu te ñu bàyyi ñi nga xamante ne bii yow mënoo nekk bitim réew, ah ñu lay confirmer foo toll, doo dem doo dikk, ba pare ni Sénégal dara amu fi. Xam nga yooyu ay caaxaan mënu ko wees. Sénégal loolu moo ma ci gën a yéem. Moom daal boo àndul ak ki fi ne du la defal dara lu baax. Waaye nag li ma daan wax rek, ñu ñaan moom fal ndax yàlla mooy may. Te it am na ñoo xamante ni bii kuy dem la ñuy bañ, ndax ñoom waajuñu te bëgguñu kuy dem. Ku jaar ci yoon rek fi ñu toll dañ lay jéem a fakastal. Président nag yàllaa ko fi teg, jaarale ko ci loxo ci doomu aadama yi, mu am nag lool yërmande ci doomu aadama yi ak réew mi, am ci yéene te di ko doxal nag, def lu kenn mës a def ci biir bu mu fi am. Kon loolu war nañ ko mën a apprécier. Wasalaam.
Jërëjëf Gora Baye Fall Kër Sega, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Birama.
Aha.
Allo.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Birama, Boy Malika, na ngeen def?
Boy Malika, ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Naka yitee, bàyyi nañ ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Birama.
Waaw.
Mbas mi daal yal nañu ko yàlla teggi rek.
Amiin.
Maam Cheikh nag da daan wax ni musiba bu ko ñëpp séddoo mu soppi ko di yiw. Nee na yiw nag bu ko ñëpp di xëccoo musiba mu soppi ko di musiba. Waaye nag dama xam ne aussi état bi ni ñuy tawee affaire corona bi la vraiment. Te ñoom ñoo wax ni nañu vivre ni ñu nañu apprendre à vivre avec le virus. Ñu ngi apprendre à vivre avec le virus. Ni ko Bàcc Ciss waxee rek ci ngoon ak Moussa Ciss bu Morolan boobu, loolu rek moo fi nekk. Nañu bàyyi ñu liggéey ak Malick Medina Farxa boobu, nañu bàyyi ñu liggéey te ñu fàtte affaire mbas mi. Affaire mbas mi, mesure barrière yi ñu ci wax, takk masque moo ci gën a gëm, mais mesure distanciation sociale yi, mais da dugal ci super yi, dugal ci tata yi, mais ñu ngi tàncaloo ba tàncaloo ñu di boo duggee ci mosquée yi nit ñi di julli ñu ngi tàncaloo, yooyu yëpp amul. Mais kon nag ñu ngi vivre ak virus, nañu bàyyi li lay waru suri, ñu vivre ak virus, ñu dem liggéey bañ a génn fii ci nit ñi. Maa ngi rejoindre aussi sama frère boobu Diop Italie ak Aliou Diouf foofu li ñuy wax quoi. Gis nga gars yi fi mu nekk nii seen ordre xawma lan mondial boobu, seen vaccin yi fi mu nekk ñoom lu ñu bëgg a commencé commercialiser, xamuñu nan la ñuy def ba war koo commercialiser, moo tax ñu naan ay deuxième vague ak du yooyu bu ñu leen ci topp, yooyu bu ñu leen ci topp. Te et puis Sénégal aussi daf ci sukkandiku ba nga xam ni bu ñu nee nii rek ñu naan coronavirus bi lii tax mënu la am élection nangam nangam activité politique, ñu bëgg ko te taxawal ko ba kañ ba kañ. Ah, nañu dugg ci suñu affaire élection locale yi, tëgg élection yi, ñu activité politique continue ñu daan continuer, ñu vivre ak le virus ni ñu koy vivre, mel ni ko soj wala ku grippe wala ko paludisme ñu ànd ak moom. C'est ça le problème, kenn ku ñëkk jël say matukaay. Man daa man loolu laa gëm quoi, bay nekk fii di tawee ay deuxième vague ak dugg na fii génn fii, am na yoon yoo xam ne génn fii ci nit ñi la quoi. Nañu bàyyi li ñu continuer di liggéey suñu liggéey comme diñu ko daan liggéey. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Boy Malika, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Aha.
Ndiaye naa def.
Sant ba, alhamdulilah Ndiaye.
Gis nga mbir mi.
Waaw.
Dafa amul masla, amul raay raayal. Dañu ne takkal say masque booy génn, takkuloo ko bu la gisee jàpp la nga fay wala ñu wàcce oto di nga yëg nga dox dem rek. Moom moo koy nekk. Amul Europe ak Asie képp a jëm. Dañ toppatoo wuñu Europe, toppatoo wuñu Allemagne wala États-Unis d'Amérique. Sénégal gi lay nekk, Sénégal gi fi état bi joxe. Nga xam ne lu fa xew ëllëg ci kawam lañ këpp, mooy soutenir nit ñi, moo ne nañ def nangam ku ko deful nag moom xamal affaire. Bon, maintenant mu def dafay am loo xam ne ni bu ñëwee affaire politique wala wax ay yu passé yi dafay yàq. Gis nga le cas Macky Sall ak doomi bu pap boobu bi muy ñëw ñëpp a ngi ñu nuyoo. Macky Sall bi muy joxe loxo dafa bank loxoom ne ko ñu ci con ci ku peñu doomu Pape Boubacar bi joxante wuñ loxo, mais benn nit nekk bëgg naa da ko jox la xale bi doon ko gannaaw nangam naan xoolal ma yooyu pour maanaam nit ñu sikkal Macky Sall wala yeneen. Bés fii Macky Sall nee na ama awma ci lu may njóoj njaaj, moom mu woote da leen Macky Sall nee na amatuma ci lu may njóoj njaaj, amatuma ci lu may njóoj njaaj ak awma lu may njóoj njaaj, ça fait deux. Nañu bàyyi seen affaire yooyu, nit di ñu ay dof. Ñu bu ñu fexe fexe ba ñu bàyyi Macky Sall. Wax yooyu ñuy wax nga xam ne wax seytaane dong la. Ñun fi nekk Sénégal nekk Macky Sall di liggéey dem daw ñu dem fenn. Bu jàmm amee ñoo koy gérer, bu musiba amee yàlla ñoo koy gérer. Nañ toog fi ñu toog di mbelal leen rek, bu ñu yàq dara ci réew mi. Ngeen baal ma.
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye ca Sébikotane, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen kenn ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Ibrahima.
Kooku.
Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke Bool.
Ah, Alaaji Xaas, waaw.
Ñoo ngi lay jaar di la ndokkeel. Di ñaanal sëñ Cheikh Fall Mbow, sëñ Galab, sëñ Modou Rokhaya. Alaaji Ibrahima.
Waaw.
Xaw ma dama bëgg a jaaxle ci réew mi. Parce que man mënuma comprendre yow nga ne sénégalais nga, africain nga. Nga nekk France ñu confirmé la, nga nekk Italie ñu confirmé, nga nekk Espagne. Italie dem nañ sax ba ci àgg, wala Espagne dem nañ si ba ci àgg par koñ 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 ba koñ ñooy génn. Yow fii ñu ne la takkal masque, ñun ñoo wax ne nañ ñu bàyyi ñu dund ak feebar yi, ñu wax ñu takk leen masque, ñuy rëy làmmiñ di mbel mbeli di ngal ngal yi def nangam, masque feer bi amul nangam na ñi naan màggalu Poroxaan gi, ñi naan ay affaire waaba ji bi yooyu moo mën a ñàkk. Président Macky Sall dama ne bi mu ñëwee ba léegi li mu def ci diine ji benn président bu ko mas a def amul. Li mu fi tabax ci jumaa soxnaam defar ko fi benn président jiit bu ko fi mas a am amul. Woykat yi nag ñi mën a way daa bëri ndax ndongoloo nee na woon jur mu dee di yor dal jur mu ne leen te du wax dara loolu caaxaan ak kalan-kalañ, loolu moo yor dal. Salaamaaleykum taala wa barakatu.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Mbokk yi, fi la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi, ñu wooteeg ñu jotut a woote, ñu doon teewlu yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti xab say limaan wan ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.